Ma revenir encore parce que live bi comme mi ngi doog normal, pour insister sur le fait que c'est deux choses qui sont en jeu. La première chose mooy Ousmane Sonko du déposer dossier bu complet devant le Conseil constitutionnel su fekkee dañoo bàyyi Cour suprême, cinq magistrats def lu leen neex, maanaam def lu neex Macky Sall. Parce que Conseil constitutionnel, soo fa déposé wee dossier, li ñu lay bokk na ci éléments yi composé dossier bi, fiche de parrainage yi nga xam ne moom nga déposé waale au 11 décembre, te 4 semaines moo ci des. Suñu dëggalee loolu mooy du jot ci fiche de parrainage yi. Te fiche bi nag ñetti fiche la: fiche boo xam ne bind bi dafa xonk, muy parrainage député yi; fiche boo xam ne bind bi dafa bleu, muy parrainage yu maire yi ak président conseil départementaux yi; ak fiche boo xam ne bind bi dafa gris, muy parrainage yu électeurs yi. Ñetti fiche yooyu jotu ci benn, te du si jot benn su fekkee Cour suprême dafa dëggal li xew, parce que DGE nee na maa bañ, du ma ko jox en violation flagrante de la loi. Kon du déposer dossier bu complet devant le Conseil constitutionnel. Kon Conseil constitutionnel du sax xool est-ce que extrait de naissance am ba xam moom am na 35 ans wala ëppalul 75 ans, est-ce que casier judiciaire am baax na, wala est-ce que yor na nationalité sénégalaise, muy certificat de nationalité am. Kon loolu mooy premier enjeu. Deuxième enjeu mooy moom dootul nekkati candidat ba faw, mais dootul mënati voter ba faw, parce que ñaari inéligibilité moo am. Mooy inéligibilité temporaire, nga xam ne pour 5 ans munoo nekk candidat, munoo voter, mais bu 5 ans yi weesoo mën nga bokk si waat. Te loolu mooy yenn délits yi nga xam ne bokkul ak li article L29 cité. Ñaareel bi mooy comme dossier Mame Mbaye Niang bi ñu koy topp. Moo tax Macky Sall privilégié contumace bi, parce que li mu bëgg su ko ci amee, Ousmane Sonko ba ilaa yow mi diini mënatul nekkati ci liste électorale yi, xanaa changement am. Kon donc ce qui est en jeu mooy la déchéance de tous ses droits civiques et politiques. Mënatul témoigner, buñ dajaloo woon ci quartier bi nangam, mënatul sax signer. Nekk bi mu nekk parent sax, mënatul jouir de responsabilité parentale bi mu am, autorité parentale bi mu am ci njabootam. On veut le détruire, détruire systématiquement. Yooyu doon dégg Moustapha Diakhaté daan wax ne Ousmane Sonko dañu war a fexe ba kenn dootul jurati ku mel ni moom fii ak 50 at. Ce n'est pas de la folie. Ils sont en train de dañu bëgg a casser cette personne définitivement, le sortir du débat politique de la société sénégalaise de façon définitive. Donc si la Cour suprême statue, ce sera la déchéance définitive de Ousmane Sonko de ses droits civils et politiques et son inéligibilité définitivement. Loolu nag ñun ba xam dañuy toog seetaan ko wala dañoo war a taxaw nag jàmmaarloo pour fexe taxaw taxawaay bii war ba duñ mën a yegsi ci loolu ñu bëgg, incha Allah. Donc le focus doit être mis sur le 17, mais avant le 17, coordonnez-vous, organisez-vous dans les quartiers, parlez-vous de bouche à oreille, mettez-y tout ce que vous avez, tout ce que vous avez, Sénégalais yi nekk bitim réew comme ñu nekk diaspora. Et encore une fois, je répète, je l'ai dit, je ne cesserai de le redire: n'attendez personne. Li ngeen war a def xam ngeen ko. Ce que vous aviez fait en mars 2021, ce que vous aviez fait en juin 2023, il faut reproduire cela sur toute l'étendue du territoire national pour ñu mën a réussir lu ñu bëgg, incha Allah.
Ziar, kontaane, jox cër mbokk àdduna. Ziar, kontaane, jox cër mbokk internet C'est le Bon TV. Konaa mbokkum réew mi ci seen chaîne, la chaîne de la vérité, ci seen chronique comme ni leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi. Mais balaa noo sori rek, dañuy wax bàkk bi: doo lay jën ndox la, doo lay saxaar raay la, mais doo lay site internet, chaîne YouTube, abonnement la, aimer, commentaire, partager. Xam naa ni yéen a ngi ci, mais gën leen ci nekk. Bouna Sarr l'international, borom je réclame 1 million d'abonnés pour Kona le véridique. Ah donc kon Bouna yaa gars yi, gën leen ci nekk. Ah, c'est très important. Di nuyu fan si club C'est le Bon TV yëpp, di wax ko am 2000 yoo may mayal ku la neex, mais soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le Bon TV. Donc nag di bëggee ñëpp, di nuyu sama mag, sama xarit Cheikh Ahmadou Bamba Mboup, borom Global Excellence Group fële ci Parcelles Assainies unité 22, villa numéro 244, borom institut au métier de l'économie en arène bi sécurité. Lépp lu ngeen soxla rek ci wàllu sécurité ak formation des jeunes, bu ngeen ko contacter di ngeen fa fekk li ngeen bëgg. Di nuyu mon ami, mon frère Pocho, borom C'est le Bon Couture fële ci Kër Mbay Fall. Donc di bëggee Zos, mon ami, mon frère, di bëggee ñëpp. Ah gars yi, li ñuy wax du gudd ci le 17, ndax li ñu jiital rek wax na lépp, muy maître Ngagne Demba Touré, nga xam ni xeex bi munu cee ñàkk ngir fa muy waxee ak côté droit.
Ak enjeu yi fi mu toll systématiquement, li nguur gi bëgg moo tax génnam continuer di wax ak Sénégalais yi lu ama am solo la. Moo tax mu koy gën a féliciter, maître Ngagne Demba Touré, di féliciter waat képp koo xamante ni rek yaa ngi ci combat bi, parce que combat bi moom dañu kaa xeex rek ba faw, ndax faaw nu xeex ko ba faw rek. Ah, ndax ku ne xam na ni kenn mënta libérer ab peuple lu dul peuple moo war a libérer boppam. Te nag forme de lutte yi nekkul ne biir Sénégal kese di wax ñu lay jàpp, di la déférer, di la tëj ci kaso bi 6 mois, 7 mois, yàqal la, tardel la. Te li ñuy bañ nga def ko mooy ngay leeral di wax. Kon fexeel ba di ko def te duñ ci mën dara. Te loolu lu mel noonu la maître Ngagne Demba Touré def, mu doon lu ama am solo, ndax tey bu nekkoon ci kaso bi, lii mu ñu leeral ba yi ba nga xam ne yii képp koo xamante ni xamul woon fu enjeu yi toll, xamul woon fu mbir yi toll, xamul woon délinquance ak soxorte ak iñaan ak jubadi ak hors la loi bi nga xamante ni nguur gi ñu ngi koy préparer pour détruire Ousmane Sonko, nekkul bañ koo boole ci ay élection. Loolu nekkatul mbir, maanaam loolu ñoom xeeb nañu ko, dañ koo bëgg a détruire durant toute sa vie, maanaam dañ ko bëgg a yàq. Kon lanuy wax ci télé yi, liñ naan naar bu ndaw bi lu mu wax ci xayma ga lu ko déggee, nga mu jël exemple ci ki nga xamante ni moom mooy Moustapha Diakhaté. Tafa Diakhaté, gis nga kàddu yu mujjee wax mooy dinañu fexe ba jigéen dootul jurati ku mel ni Ousmane Sonko ci réew mi. Kon su Maître Ngagne Demba Touré ñëwee wax li Cour suprême nar le 17, su taxawaayu peuple bi amul, dañ ciy dolli su taxawaayu peuple bi amul. Parce que kaay moo xamal leena, Macky Sall du mus a reculer feek mu ngi làmb muy nooy. Te nag nañ waxante dëgg nag, ku la ëpp doole toog sa kaw di la duma, wàcc ma yaa ngi may gaañ, du tax mu bàyyi la. Kon ñun ñëpp xam nañ ni déet su amul, mais nootaange gi day continuer. Loolu dafa leer, loolu dafa leer, parce que noot dafa neex, nootee dafa neex, di noot nit, di ko jaay doole, di ko def loo xamante ni maanaam yow sa bëgg-bëgg la, mais dafa neex. Moo taxoon tubaab bi coloniser ñu, moo taxoon ak njaam amoon, mais loolu yëpp ak mbañ moo ko fi jëlee. Li ñu bëggal nag réew mi, waxuma li ñu bëgg ci Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko moom, kaay ma xamal leen, li mu bëggal réew mi moo tax ñu bëgg koo def li ñu koy def. Ousmane Sonko, li mu bëggal réew mi moo tax ñu bëgg koo toroxal, moo tax ñu bëgg koo rey, moo tax ñu bëgg koo éliminer à jamais. Kon Ousmane Sonko defuñu ko dara. Ñun waa réew mi, bu dee ay nit lañu, surtout particulièrement la jeunesse, ñun la ñuy def. Ma xamal leen ni nag nguur gi lii mu bëgg, même bu doon texte la, loi la, règlement la, réew mi, sart réew mi moo ko wax, ñu bokk koo teg Ousmane Sonko sax, bañ ko dafa jaadu. Waxuma laak nag du texte, du loi, du code, du justice, du dara lu dul ay bëgg-bëgg benn minorité. Il faut que mu leeral leen ko, maanaam lii nguur gi bëgg ci kaw Ousmane Sonko, mënuñu ko teg, teguñu ko ci benn article. Tous les articles et les lois est à la faveur de Ousmane Sonko, maanaam bépp loi ak bépp charte wu bu tax réew mi ñu tegoon ko, mu ngi ànd ak Ousmane Sonko. Mooy Ousmane Sonko, loi yi réew meeg lépp, moom moo ci am dëgg. Léegi nag ñu ne ko déedéet, dañu lay jaay doole yàgg képp ku mën a ànd ak yéen. Yéen ñi ñoo soxor. Mais nag booy jaay doole askan wi, booy jaay doole yéen askan wi laay waxal, ñun askan wi, su la nit di jaay doole dafay fekk moo ëpp la doole. Mais ñun nag, contrairement ak le peuple sénégalais, ñun ñi ñuy jaay doole, ñun ñoo leen ëpp doole. Ñun ab minorité moo ñuy bëgg a jaay doole, ab minorité moo bëgg a yàq suñu avenir, ab minorité la ñu jébbal suñu réew, ñuy pasar pasare suñu alalu askan, di piétiner suñuy loi ak suñuy justice ak suñuy institution, encore jël suñu administration di ko politiquer, di ko dóor ci suñu kaw, te nu am saafara gi mën koo faj, muy lenn rek, muy déet, mooy taxaw ne tecc, jóg ne lii dafi doy, comme niñ ko doon defee. C'est simple, amul gauche, amul droite, amul z, amul beneen solution gudul taxaw ne déet. Sinon wallahi l'irréparable, l'irréparable moom mooy am, ndax nguur gi amuñu benn, maanaam seeni dernière cartouche la ñuy jouer, amuñu lenn luy tax ñu dellu ginnaaw lu dul askan wu taxaw ne leen déet. Amul leneen. Du kilifa diine mooy wax ak ñoom, ndax ñoo kilifa diine yi ñoo yem. Kilifa diine yi sax ñoo leen yées sax far. Waaw, kilifa diine yi nag, koo yaakaar ne waxuma la yow laay waxal. Képp koo xamante ne yaa ngi biir Sénégal, Gis lii nguur gi nekkee ci Sénégal gii, teg ko ndaw ñi, teg ko jeunesse bi, teg ko gor ñi, nga ni noppi ci. Waxuma laa na nga yëkkati sa kàddu di gërëm nguur gi, yaa yées nguur gi. Loolu dafa leer. Koo yaakaar ne waxuma la nag, yow laa tàmbalee ci yow. Ndax nee naa leen ba tàyyi, kilifa gu nekk war naa jombale boppam sa njaboot jaaxle, seen xel jël la. Fii kan moo fi am, kan moo fi jaaxlewul Sénégal? Kan? Mais comme da ngeen di nax seen bopp, ban jeune moo fi jaaxlewul? Kan moo fi jommiwul? Ban borom kër moo fi jaaxlewul? Ban borom kër moo fi amul problème, ay suspicion ci lii di xew ci réew mi? Waaye ban nit moo ci xalaat ne damay dem ci diw wax ko ko ndax mu indi solution? Comme ñi fa nekkoon, ñi fi nekkoon, niñ daan demee, nga xam ne bu étudiants yi mosoon am problème, dañuy dem fëgg ji maam Abdou Aziz Dabakh, te buñ ko fëggee résultat am. Ah, bu grève musaana am, ñu fëgg sëñ Abdoul Ahad Mbacké, te buñ ko fëggee solution daal di am. Tey fii kan moo fi mën a taxaw fëgg jafe-jafe yii di am ci réew mi, ñëpp di ci teg seen bët, mu nekk loo xam ne lu leer la? Kan moo ci yaakaar kan? Te kilifa nag moom frigidaire ci am kër ñoo yem. Ndox mu sedd faj mara ko tax a jóg. Soo demee ba mënatul faj sa mar, da ngay couper sa frigidaire, courant bi daa cher. Moo tax ñu mel ni man couper nañ suñu frigidaire bu yàgg, parce que ndox mu sedd faj mar moo ko tax a jóg. Waaw, waaye di sukk, di raam, di joxe, di ñuqi, di joxe, te boo amee sa problème ñu ne lay sa problème la yow, suñu yoon newu ci, wala woogu lëkkaloo kala teg problème bi, ànd ak ñoom di ko gërëm, kooku ak xelu nekku ci. Kon lii xew ci réew mi du lenn lu dul ak maatay ak la complicité. Ndax xoolal fi mu tellu nii, bu doon askan wi ñoo jug di toj, di yàq, di manifester, ñoom ñëpp yëkkati nañ seen kàddu yi ñuy woowee kilifa ak ay imam, commencé naan waaw, jàmm, alxuraanu karim, Yàlla nee na, yonent bi nee na, nangam ak nangam, patati patata. Mais imaginer, xoolal nootaange gii nguur gi jël ko teg ko ci kaw askan wi, teg ko ci kaw nitu dëgg yi, teg ko ci kaw imaam yi, teg ko ci kaw, xoolal imaam Oustaz Assane Seck, mu ngi ci biir kaso bi. Lan la wax? Ousmane Sonko su nekkul candidat, réew mi mën naa tàkk. Kii taxaw ne Macky Sall su nekkul troisième mandat, le pays sera en feu et en cendre. Maire la ba tey mu ngi vaquer à ses occupations. Fi mu toll nii ñu ngi noot askan wi, di toroxal gor ñi, di rey gor ñi, doo dégg kenn mu def sermon wax. Mais ñaari pneu su tàkkee ci réew mi, ko manifester boo dee da ngaa perte. Kon ñoom nit yi di manifester nekkul seen jafe-jafe, ñuy noot nit ñi nekkul seen jafe-jafe. Lii seen jafe-jafe mooy nguur gi, maanaam nekk ci ay jafe-jafe, mooy nguur gi, askan wi comprendre la xew, jóg taxaw temm. Bu boobaa nag ñoom ñëpp seen réseau yëpp ñu activer leen, ñu tàmbalee nag xam li Yàlla wax. Waaye lan la Yàlla wax ci nguur guy lor askanam? Yéen ñi nga xam ne yéenay wax xaala Laahu xaala Rasulullahi, lan la Yàlla wax ci nguur gu bàyyi charte ndayi réew yi di jëfe bëgg-bëggam? Lan la Yàlla wax ci nguur guy xiifal askanam? Lan la Yàlla wax ci nguur guy jël alalu askanam di ko lekk, di ko fowee? Lan la Yàlla wax ci nguur guy toroxal ak askanam? Lan la Yàlla wax ci nguur guy seetaan ay ndawam ñuy dee ci géej gi? Du ngeen ko wax lan la ko Yàlla, lan la ci Yàlla wax? Yàlla waxul ci taal pneu kese, Yàlla waxul ci manifester kese, te donte loolu araamul, araamul ci diine, araamul ci constitution réew mi, ndax la constitution moo ne képp ku am lu la naqari am nga droit manifester ko. Suñ la ko teree am nga droit ne déet, parce que apartheid, chaque jour ma wax leen ko, nee naa leen lii Macky Sall di teg réew mi, même bu doon ay loi la, dañ ko war a xeex. Ndax apartheid, crime contre l'humanité, ay loi la woon, charte la woon, ñu signé ko, écrire noir sur blanc, nit ku weex moo gën nit ku ñuul. Fële ci Afrique du Sud ay nit ñoo taxaw xeex ko, benn ci Nelson Mandela. Kon même li ñu Macky Sall di teg nii, bu doon lu war la, bu doon lu constitution bi wax la, bu doon lu ñu waxtaanee la ba déggoo ci, dañ ko war a xeex, ndax bokkul ak dëgg, bokkul ak humanité, bokkul ak yelleefu doomu aadama. Waxuma la ak nag du dëgg te du yoon. Ñu ne Sénégal réewum dëgg la, ñu ne ci miig noppi ci Macky Sall di noot askan wi, di leen rol, di leen toroxal, jàpp ay doomu jàmbur tëj leen ci kaso bi di leen toroxal, ñu noppi ci ne Sénégal réewu jàmm la, wala ñu ne réewum dëgg la. Yéen a naafeq te mën a naxe, waaye askan wi it ñoo nangu ku leen nax. Réew mu dëgg dinañ fa jàpp Ousmane Sonko tëj ci kaso, ku musul sàcc, musul wor, musul fen, musul wuruj, te bu mbuggoon a bu wurujoon wala mu sàcc wala mu fen wala mu nangoo dil, léegi mu am jàmm. Fee mu bàyyi, fee mu nekk léegi, wuruj, ñàkk a wuruj ak ñàkk a dil ak ñàkk a fen ak ñàkk a dialogue rek moo ko fa bàyyi. Léegi réew moo xamante ni ki ñi jub ak ñi ba bëgg a baax, ñooñu la ñuy toroxal. Te fii yéen ñëpp ku ne xam ne même ñi bañ Ousmane Sonko nangu nañ ni Ousmane Sonko nangu woon ak ànd ak Macky Sall, lii du ko dal.
Te ànd ak Macky Sall moo gën a yomb, ndax di nga am alal, di nga am privilège, di nga am lépp ci àddina. Waaye gor gore moo gorem ak deretu gorom moo ko mayul ak bëgg Sénégal. Kon askan wi nañu taxaw temm pour le 17, ñu xam ne enjeu yi fii la toll, enjeu yi fii la ne, mooy dañoo bëgg a effacer Ousmane Sonko à jamais. Te nag Ousmane Sonko moom wax na leen ko, nee na man li may xeex askan wi lay xeexal. Su askan woowu taxawee seetaan Macky Sall li mu bëgg, man awma ci benn jafe-jafe. Bu neexee ma ne alhamdulilahi rabbil alamin bi nax mi naxmati yi, bu naqaree ma ne alhamdulilahi ala kulli xaal, alhamdulilahi bi nihmati yi, alhamdulilahi ala kulli xaal. Kon moom wax nañu boppam, ñun peuple sénégalais bi, ñun ñoo am lu ñuy perte, ñun ñoo am xeex, ñoo am ak taxawaay. Te xeex moomu yépp suñu sart ndeyu réew daf ñu ko may, mooy que bu ñu demee ba nguur gi tënkootul ci dëgg, tënkootul ci loi, askan wi dafa war a taxaw ne déet, def une soulèvement populaire ne déet, parce que le 17 moom mooy sunu, maanaam moom mooy avenir du Sénégal ci lay juger. Nañu waxante dëgg, seetaan bi ëpp na. Ñun nag li ñuy wax dañ koy wax parce que li tax ñu di ko wax fii ba biir suuf, buñ fa nekkee dinañ naqaru liy xew, ndax ay julli lañ te Yàlla moo ñu ko digal. Moo ne soo nekkee ci askan ab mbir di fa xew te bëgguloo ko, ànduloo ci, fa ca sa compétence tollu, xeexee ko noonu. Ñu bëgg ñoo lor biir Sénégal, bëgg ñoo toroxal, dañuy génn fu nu mënti nekk, danañ ko xeex. Te billaahi wallahi watallaahi ba biir bàmmeel dañu koy xeex, ndax dafa am responsabilité bu ñu am suñu digganteeg suñu borom. Maa ngi dégg nag ñu naan ndaw ñi fa laay daanelee, ndaw ñi de kenn desatu fa ak ndaw yi génn nañ, ndaw yi tey lañ fa gën a des. Ndaw yi gën a baax situation mën a am 3 millions wala 4 millions di ko dajale. Ndaw yi doon am salaire 150 000, 200 000, ndaw yooyu ñoo dajale seen kii ak seen kalak, ñiy jaar nii, ñiy jaar ñii pour bëgg a génn. Ña des ca réew ma, ndax Sénégal ndaw yi mënta am 1000 francs par bis ñoo ëpp, te ñooñu la xeex bi ñeel. Ñooñu ñoo xam, ñoo war a xam lan moo bëgg, lan la Ousmane Sonko bëgg réew mi. Mooy yow mii xëy bëgg a am 10 dërëm boo jëndee café mënoo koo am, te yaa des ca réew ma, ndax amuloo paasu Nicaragua, amuloo paasu Espagne. Boo xoolee làmb yi am nga xam ne ndaw yaa ngi ci réew mi. Kon ndaw ñi lan moo leen tax waral tax a jóg ak lan moo war a tax ñu jóg, foofu la ñu toll. Waaye ndaw yi ña nga fa am nekkuñu fa. Sénégal la fay ndaw lakk jeexalu ko. 70% de la population est des jeunes. Te la fa nekk la ñuy xeex aussi du combat wu ndaw wala mag, combat de la population la, combat de tout un chacun. Képp ku yaakaar ne nag sa yoon nekku ci, tey la ci sa yoon gën a nekk, ndax kër njugub heure bu lakkee lakkaale kër pitax, chaque jour ma wax leen ko. Kon nag gars yi, lii laa ne woon naa ko wax ci le 17 bi, gars yi xam fi enjeu yi toll. Te bu ñu seetaanee ñu lor Ousmane Sonko, bu ñu seetaanee li ñu bëgg ci Ousmane Sonko ñu def ko, wallahi amatul benn nit buy jugaat am taxawaay bi Ousmane Sonko am bay egg ñun fii. 3 mois, 4 mois moo ñu dese ngir Yàlla ak yonent bi. Li gënoon a metti romb na, li ci des mentalité la ak xeex bu tar taxaw, parce que feek xeexuñu duñ ñu àtteeg Macky Sall. Feek ñu ngi nangu ñuy wooyee seen bopp kilifa diina ak ay imaam ak nangam, feek ñu ngi ñuy noot duñu wax. Mais gi bullaahi bu yëkk bi yëngu woon léegi, ñoom ñooy jugaat ñàkk jom ba dee di wax. Kon nañu xam ne surtout lépp bu nekkee ci dal, ñu ñuy noot ci dal, kenn du wax. Mais fekk yëngatu bu amee nga gis leen ñu dégg ñu. Kon ñoom bañuñ ñu noot ñu, bañuñ ñu toroxal ñu, ñoom nañu am seen intérêt, waaye na nguur gi bañ a daanu. Parce que nañu waxante dëgg, lii xew nii dafa ñaaw, déggoo leen ñu wax ci. Waaye bu ñaari pneu tàkkoon, ñetti pneu, ñu xam ne nguur gaa ngi bëgg a yëngatu, nga gis leen ñu commencé wax. Fekk nag toroxal amul, fekk nag bañ amul, fekk nag fipp amul, doo leen dégg mukk ñu yëkkati seen kàddu. Te ñu ngi ñuy rey, di ñu toroxal, di ñu tëj, di ñu gaañ. Jàpp Ousmane Sonko miñ ne woon ñooñu yoreli borak, ñi naan ko dama laa ameel borak, ñi naan ko yaa baaxal, ñi naan ko da ngaa dégg ndigal ak ñi naan ko tey jii ñu ngi ko lem ba mu jekk, jébbal nguur gi nekk ci seen yitte. Kon mbir mi askan wi képp ñoo ci mën a génnee suñu bopp, ndax bu mettee ñun képp ñoo ko yëg. Lii laa ne woon naa ko partage ak yéen, di wax ni ngeen gën a aimé vidéo yi, gën ci joxe seen xalaat. Jaa ngeen jëf.